Et par la nature des choses, sunu yaay ak sunu xarit.
Suñu yaay nga. Kay.
Dëgg la de.
Voilà, donc yal na Yàlla guddal fan wi.
Amiin yaa rabbi.
On te souhaite un joyeux joyeux anniversaire et ça, c'est de la part de toute l'équipe de Sans Limite.
Amiin yaa rabbi. Ndeysaan, waaw.
Mën nañu jël boobu responsabilité ndax ñooy ubbi kër gi suba gu jot.
Dëgg la, dëgg la de.
Voilà, donc ñi nekk ci kër gi yépp nag ñu ngi la koy souhaiter, di la wax
Ndeysaan.
Tax ñu topp ci kër gi ñëpp a terrible,
ne on t'aime très fort.
Amiin yaa
Yàlla baax na.
Waaw, te ñun xam nga ñun nabu danoo napp ci yaay, ñun ñëpp danoo napp ci yaay.
rabbi waay.
Wallahi.
Ñun noonu la nu mel, sunu yaay dañ leen a bëgg bëgg meewuñu leen.
Waaw, wallaay wallaay.
Wallaay wallaay.
Voilà, donc yal na Yàlla guddal fanam.
Ndeysaan. Amiin yaa rabbi.
Waaw koy ñaanal ko Yàlla defal ko jàmm ak sutura su baree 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 bare.
Amiin yaa rabbi waay, amiin.
Pape Ousmane, waaw, gën a la góorgóorlu, du dëgg?
Waaw. Incha allah, amiin amiin.
Waaw kay, waajur ku am chance yore ko rek da nga ciy gën a góorgóorlu.
Dëgg la, dëgg la, ça c'est vrai.
Voilà, liggéey ci li nga ciy liggéey, sàkku ci ñaan li nga ciy sàkku ñaan.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, te di nga gën cee góorgóorlu nag. Gërëm na la, sant la, waaye gën a góorgóorlu rek.
Dëgg la.
Làbbali fas moom taxuta fasara, waaye ku la séntu ca ginnaaw moo ca xala des, ndax Siise yaa nga ca kanam.
Taxuta fasara. Dégg la.
Maa la wax li ñaaw daa
Parce que yoon
Ana sama saak ba?
baax yaru nag, wax dëgg Yàlla.
ah wuy ma,
Non, moo ngi nii,
Saak ba laay wër di.
waa
bàyyi ma jox la ma
Ah, saak ba.
affaire nabu koor yi mooy lan?
wàcc, bal ma wàcc jox la ko nag dendandoo.
Baa
Te yaay na la jox xaalis bu bari, te yow am na xaalis de.
Dëgg yor na de yaay, xawma nag li mu yor fu mu ko jëlee, waaye yaay nga baalal ma rek, génne na fi billet yu 10 000 yu bees sàq.
Pape Ousmane am na xaalis. Yor na de, yor na de.
Lu ma yewwoo laa ko gis, wax dëgg Yàlla.
Mu ne yow la ci yow la koy jox ndéwénal yow na de.
Yaay na fexe jox la lépp ak ñun li ñuy jot a dajale ci plateau bi jox ko ko, na nga fexe ba nga ba yaay jot ci nga trian waale.
ah, ci anniversaire.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi fayagul impôt tamit, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Yaay ji.
Wax ni wax dëgg Yàlla, ah xanaa nit ñi julli nañ ci jàmm, wax dëgg Yàlla, ci bismillahi rahmaani rahim, julli ci alhamdulilahi rabbil alamin, waaye am na ñoo xam ne julli ji it sax terewu leen ñu mer.
Ah waaw, ah am na ñu mer nag, am na ñu mer nag tamit, am na ñu mer, wax dëgg Yàlla, am na ñu mer nag.
Wallaay fay leen rek, bu leen indi problème, bu leen indi problème, force restera à la loi et aux impôts.
Wallaay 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 ndeysaan wallaay.
Wallaay azim, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ñuy fàttali it sàcc dafa rax ñaar, boo xasee ba nekk sàcc mooy doo waxkatu dëgg.
Dëgg la de.
Donc jarul bëgguma nekk sàcc, kii nekk waxkatu dëgg moo ma gënal bañ a nekk sàcc.
Te loolu yëpp ca saaneex waxoon na ko. Saaneex
Boo sàccee rek nekk nga waxkatu ku dul wax dëgg.
waxoon na ni ween dafa am solo ci nit, ween.
Voilà wallaay wallaay.
Waaw, soo li nga nàmp rek, li nga nàmp rek. Waaw, moom ngay gallu, moom ngay tàqamtiku.
Tàqamti ko dëgg la.
Waaw, dëgg Yàlla, ñun comme ay noobal lanu, ñun lu baax la ñuy wax ci kàttanu Yàlla, duñ wax dara lu ñaaw.
Déedéet.
Te tabaski nañ ci jàmm, ci kàttu kenn merul.
Ah yow, ñun nopp gaar mi lañ yor nag.
Wallaay ñun daal lu baax rek la ñuy dégg, Yàlla bu kenn kay, Yàlla bu kenn futtu kay
Yàlla bu kenn mere kenn. Dinaa leen wax ñaar de. Ah ñu bàyyi xel ni rek, ah le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ma nga fële ca Paris, ma nga France.
moom. Ah, dem na falaas, ma nga falaas, ma nga falaas.
Waaw, dana fa dem ca daje bi nga xamante ne Gavi moo koy organiser ak Union africaine.
Yaa exact.
Incha allah dana fa toog ci sàkkuteefu président Macron it, dina ko toog déglu, daal dina koy nangul entretien boo xam ne ñoom ñaar dinañ ko amal bis ni ki tey ci sàkkuteefu Emmanuel Macron.
Dañ añandoo.
Du dëgg. Ñu bàyyi xel ni
Loolu tamit précision.
Loolu.
ba mu demee it ki mu bàyyi ci réew mi, à tout moment da ngeen di fay impôt, te à tout moment mën na tontu ñuy wax ci tabaski bi.
Ah,
Njiitam new fi, daa voyagé.
moo fi nekk, waaw.
Ah, Pape Ousmane,
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, fexe leen fay impôt yi.
Ah
période bi nga feebaree nag, kër gi neexoon na nag, dëkk bi sax dafa neexoon na. Dëkk bi amoon na ay ndaje politique yoo xamante ne moo jur coow li yëpp.
Yàlla
Ndaje nekkoon fële ne le billaay foofu de, foofu de yëgoo ko woon de.
jotoo ko yëg de.
ah, yëguma ko woon.
Ndaje bu mag bi, ndajem politique bi amoon kii bi,
Dañ lay update nii, bul jaaxle.
Ban la ci woon?
ndajem politique ma kii defoon kii ta sabaare
Ah, parce que annoncé woon naa ko, mais c'est vrai, mooy bu bi Sonko woote woon ak waaw.
bu waa boobu noonu, bu Ousmane Sonko bi ak ndaw yi ci ca ah foofu kay wax dëgg Yàlla meloon na ni concert Youssou Ndour rek moo ko ëpp de, bari woon na nit de.
Ah, ca Grand Théâtre. Waaw, ak ndaw. Ah, lu
Man mami gis naa koo xamante ne ci tabaski bi
hmm.
Ah
xolam moo togg xaram, laalu gaz nii mat fourneau ala chil bi xol bi.
ah
Ñoo ngi leen di nuyu nag. Dëgg dama la ko doon wax rek, léeg-léeg ma xaw laa nettaliwaale li xew ci réew mi.
ah, loolu xam na wax dëgg Yàlla, xam naa ñàkkul ne res bi lañ ci lakk, kon res bi lañ ci lakk.
Waaw, da ciy baax de.
Mënul ñàkk, cette partie là du partie bu sérieuse bi de
Waaw
Xam naa foie bi la war a
l'émission, ah
waaw.
doon, foie bi kon.
Ci
c'est la partie relax de l'émission. Faut comprendre que ni li ngeen di xalaat yëpp ak li ngeen di bëgg a wax seen xel concerné wul partie bi.
Dégg dégg
yooyu ñëwaguñ.
Dama safoo def
déedéet, yooyu ñëwaguñ ci wax dëgg Yàlla.
Waaw, yi dañuy fàttali rek.
li Papa Assane naan ku ma neex ma duggee sama néeg u la neex u
U la neex u.
U dagal waaw
voilà, man u ma neex u wax.
Baye Assane, maa ngi laa seet mbaa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi nuyu ñëpp.
Moom, ah moom tamit.
Baye Assane, ma ne mbaa yaa ngi ci jàmm.
Ah waaye insisté bi lan la baadu li may
Maa ngi leen di nuyu bu baax nag.
Ah ah, xam nga
yaakaar du moom it.
Di
Naqar
comme buñ
nuyu nag, waaw
deret de baaxul.
jógee ci tabaski da ngay laajaat ñëpp.
baaxul, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, naqar deret baaxul, naqar deret baaxul.
Xool ku ci ne ci noo toogee.
Cissé, Cissé, Yàlla na Yàlla may xol yu neex, du dëgg? Waaw, man de xam naa ne leen nag mën a naqar sama xol de, wax dëgg Yàlla, muy mbëggeel.
Nuyu bu baax.
Bu dul mbëggeel man dara du ma merloo.
Dëgg Non, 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 tey mu da ay maam yi, ñun lu ñuy merloo, wax dëgg Yàlla, ñun ñu ngi fay de, ñu ngi dugg ci Auchan yi, ñu ñuy dagg ami, ñu ngi fay impôt.
Rien ne m'énerve. Ñu fay la. Ah, impôt, waaw, impôt.
Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ñuy dagg.
C'est que impôt li muy jural impôt mooy sujet bu naqari ñu bari nag impôt bi pourtant Pape Ousmane jëmoon na ut ay perfusion de pour perfu leen ñoom ñëpp dimbali.
Mami, loo jënd ñu dagg la ci. Ah, wax dëgg Yàlla, nañ leen waxante dëgg rek. TVA da nga koy TVA léeg-léeg nga fay ko rek mer énervé wu.
Billaay, balaa moo feebar bi kay moo dagg opération de perfusion bi rek. Waaye bëggoon na leen soutenir ñoom ñëpp, jàppale leen.
Ñu leen di nuyu.
Man kay maa fi nekk di poobar ak kaani rek. Man doy naa waar nag.
Ah, naq déedéet, ba pare yow bul kii,
Ah, man de gouvernement
May may
bul naqari deret, bul naq.
ah naqar deret baaxul, mer gaaw mer baaxul de.
Àdduna moo met, àdduna moo ni mel.
may
Ñun nag dañoo julli ba pare, doonte amul lu ñu neex, wax dëgg Yàlla.
Ay ay, billaay, gaaw mer baaxul.
Ah, léeg-léeg benn benn dinañ ñu tooñ, waaye taxul ñu naqari deret.
ah, dëgg la.
Ah eh.
Léeg-léeg am nañ ñuy gaaruwaale, ah, wax naa leen li ma xam. Am na ku ñu bàyyi ci réew mi, am na ka dem, te ka dem mooy njiitu ki fi toog, te ki fi toog day tontu.
Gaar waale. Ah yee, te kaay ma wax la nag.
À tout moment bal mën naa ñëw.
Moytul koo xam ne Pape Ousmane buy tontu day defub semis ba pare takku appareil nopp yooyu def jantal, loolu tamit day dagg xol nag, day dagg xol billaay.
Ah, te casquette.
Am na ñoo xam ne lu ñuy gën a màgget di gën a jantal. Def na ma kaa loolu torop.
Nuyul naa si Cissé, madame Der, sama dëkkandoo bu baax waaye.
Ñu ngi koy nuyu. Fu mu nekk, deer wala?
Ah, der nekkul Der, suñ mama Aïda Mbodj fa ne.
Dama non, damay laaj ndax fa lay liggéey.
Waaw, ah, waaw, sëñ Der, waaw, mu ngi fii Ouest Foire.
Naa ko nuyu. Xam nga kenn ku nekk kii impôt domaine.
Impôt et domaine.
Ankañ sa président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak sa premier ministre Ousmane Sonko.
Moo tax problème bi
Ay inspecteur des impôts lañu.
Ah Nabou, yow tamit Nabou neex nga nag. Kon kan nga bëgg keneen? Ban genre fréquentation beneen nga bëgg?
Loolu kay jarul laajte ci réew mi moom. Ah, vraiment, loolu moom jarul laajte ci réew mi.
Ah
moytu leen di tontu rek, moytu leen rek.
Waaw, madame Der moom newul impôt moom.
Mouhamed Meng, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Waaw, madame Der moom newul impôt, mu ngi fii.
Maa ngi nuyu ñëpp. Madame
Nuyu ñu waa
Nancy Cissé, waaw,
Der, ñu ngi lay nuyu bu
États-Unis bu baax.
ñu koy ziar.
baax, Nancy Cissé, di la ziar bu baax, di nuyu nag internet yi bu baax.
Ah waaw, ak Amadou Dieng le Parisien.
Wallaay, li ngeen di wax yëpp te mënuma koo jàllale ci sama gémmiñ, muy sama xel, ndax loolu
Ah,
Internet yi
laa fanaanoo yeewuwaale ko, du dëgg.
ma ne ko Amadou Dieng bul ko fàtte, dégg nga, le Parisien.
Maa ngi leen di nuyu bu baax.
Amadou Dieng le Parisien, waaw, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Ouais, moom it ñu ngi koy ziar.
Ah, ñu ngi koy nuyu am, waaw, ñu ngi koy
Waaw, d'accord.
Am am
ziar, ñu ngi koy ziar bu baax.
Ah waaw, kon baax na. Waa régie, ngeen ni lan? Waa dëgg la kay. El Malick moo doon Mbappé ci kii bi, fête bi, duma la ko nëbb nag, problème day am à tout moment ci réew.
Yée el waaw, El Malick nag moom, El Malick moom fu mu nekk nii mooy super ministre nag.
El Malick Ndiaye
El Malick nag,
ak Sonaged.
Moom la.
non, El Malick mooy super ministre ba pare. Pape Ousmane, El Malick laa gis ministre boo xamante ne heure bu la neexee nga nekk Spiderman. El Malick yow,
Ñeme terrain.
Aidez-moi.
kenn mësul gis lii. Gars yi kontaan ci moom ndax vraiment danoo sonnoon ci napp gi ak xuppaate bi. Bu fet jotee ngeen jàpp njëg yi yokku te pourtant Pape Ousmane, avant ñuy tabaski ji, wax naa ko fii ne transporteur yi génn leen ci yi ngeen ne, bàyyi leen paas yi ngeen di yokk ak di def lu leen saf ci réew mi.
Ki rasulillah ci yenn
Ndekete yow booba yow Spiderman.
Pare woon na ko
La ilaha illallah, kenn mës a gis lii. Mën a déployer wu kay, moo mën a déployer wu kay.
sax.
Ah, lii de kenn mësu koo gis kay nag, wax dëgg Yàlla, super ministre. Ah
Diggante Mboro ak Dakar gi 5000 paas.
waaw, loolu yoon la. Kon yow 5000 nga fay bi ngay dem.
Junni, waaw, junni.
Ah non, dangaa yéex a kii. Boo demoon ci kii yi Dakar Dem Dikk yi doo fay.
Loolu du yoon,
Ah, Dakar dem dikk
loolu du yoon,
Dinaa la wax ñaar, doo fay de, doo fay.
daar na foofu. Ah,
Mais nag bon, comme
loolu du yoon de.
loolu mu tegu junni.
danga demoon ci Dakar Dem Dikk yi, demoo ci Dakar Dem Dikk yi, ñi dem ci Dakar Dem Dikk yi moom seen lépp tolloo na ci fête bi.
Ah, ñoom moom dëgg neex Yàlla moom.
Dëgg. D'ailleurs sax looloo tax ñun ñëpp yàgg ñibbisee guñu, mën nañoo toog ba leen di nag dëgg.
Waaw waaw,
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal. Alors annoncé ngeen déjà les couleurs de cette émission Café Actu.
Ah moom kay ñooyee président xale, premier ministre xale, ministre xale, kenn mës ta gis lii.
Ndax problème day am.
même DG yi sax.
C'est la génération des jeunes.
DG yi, DG yi xanaa ay liir lañ. Problème
Waaw, ñoom
Ay xale yu ndaw a ndaw,
problème day am Sénégal li ma
xale yi defar réew de.
ay xale yu ndaw, xool xale yoo xamante ne focceekuñu ci jant.
alors li
Xale yi ndaw a ndaw a ndaw, ñeme engagé.
Wallaahi xale yi defar réew.
Kenn mësta gis lii. Gouvernement boo xam ne dañ koo taxawal, xale yi à tout moment mën nañ def descente. Saa yoo yaakaaree ne ñu ngi toog seen bureau yi rek, ñu defub carax.
Xoolal démb góor gu baax bi may dajal mu ngi may wax naan ma bi ñuy waxtaan bi muy béggee sans limite ak yooyu, mu jékki-jékki mu ne man li ma neex ci réew mi léegi sax te mu feeñ mooy ni daanaka lépp ndaw yee koy def léegi.
El Malick moom, je lui tire mon chapeau.
Dëgg la.
Waaw, mu ne ma loolu lu ma neex la, góor gu mag.
Te ah,
Ah, ñun duñu xaar ku ñu ko defal di.
Waaw, mu ne ma loolu lu ma neex la ci ndaw ñi, foo dem yaa ngi leen di gis ñu ngi amee taxawaay, ah, ñu ngi wane ne mën nañoo def
kaay ma wax la, xale ma xale xale xeex de, xale xeex, mag du xeex.
Xale tamit mooy opposé wu.
plus que li mag ñi doon def.
Xale yi opposé wu tamit, mag du opposé wu.
Loolu dafa am solo.
Wax naa la lu leer, xale mooy fay lépp,
Énergie,
Xale mooy fay impôt, mag du fay impôt.
xale mooy fay taxe,
beaucoup d'énergie.
Xale mooy fay taxe, mag du fay taxe. Boo ko moytuwulee taxe fekk la ca.
xale mooy moytu tontukat.
Xale boo moytu xale kaay, xale yi nag, xale nag mooy dàgg sant nag, def aller retour nag, nga wax ko benn mu ne la fukk, ñoo taxaw jàpp sa ñàmb.
Ay ay,
Xale xale mooy dagg xolu mag.
Yàlla baax na.
Xanaa xamoo loolu? Te kaay ma wax la, Pape Ousmane, xale yi ngay jox éducation ci biir kër gi, ñuy jël génn éducation mbedd bi, nekk ay undu, gën la nekk undu. Nga làkk tubaab Ñu làkk la anglais, naa la what's your name?
Ba pare gën la clean. Gën la clean, ñoom dañ lay gën a undu ba pare gën la clean.
Wax ba pare ñu naan la am telling you.
Waaw.
Nga am problème. Xale yii man moytul ma leen, xale yii man, xale yi ñemew ma leen de.
Ay man bàyyi woon naa nag bañ yedd ma naan ma da nga bàyyi ruubeeg yooyu. Ruubee ma dama wax dëgg, ma ne ngeen fay impôt, sinon problème dina am. Du dëgg. Ayca, jërëjëf ajaratu mami, jaajëf Pa Ousmane, am nañ mbégte bu baax gisaat lu sur le plateau, donte feebar bi ñot di nga ko ba romb tabaski, wane nga ni sa priorité moo doon tabaski, waaye nag wax dëgg yàlla àddunaa ngi nii, bu nit ñi di reetaan, ñii di jooy.
Santé.
Dëgg. Yow sa priorité moo doon tabaski, ñii seen priorité mooy fay l'impôt. Alors Café Actu nii lay tëddee, la revue des titres la ñuy dooree, toftal ci actu commenté. Tey Serigne Ousmane Touré ah la ñuy dalal sur le plateau, mu fas yéene ànd ak ñun. Pape Ousmane Vandou, Pape Assane Seck va nous rejoindre d'une minute à l'autre sur le plateau. Alors dañuy dem def une petite transition et revenir sur le plateau, daal di ànd ak ajaratu Mami ci di xëti xëyee tey.